Seen cabine Sëriñ Abdou Khoudous Faye ñoo leen doon may seen série Aïcha ak Maya.
Abonnez-vous sur Scène Production pour ne pas manquer des histoires et films très intéressants. Scène Production Islam Sakanam.
Ca Yàlla ci noonu la Omar daal di tiit bi nga xamee ne Demba dégg na ko. Noonu Demba daal di ñëw, daal ni Omar. Omar daal di gestu, ñoom ñaar ñu xoolante. Demba daal di muuñ, xool ko bëtub dégg naa lépp li nga doon wax. Noonu Omar daal di ne ko: "Waaw, ku baax, noo def?" Mu ne ko: "Xàmme woo ma?" Demba ne ko: "Ahankay." Omar ne ko: "Ahankay, xàmme naa la." Mu ne ko: "Dégg naa li nga doon wax sànq." Noonu Omar daal di tiit. Mu ne ko: "Kon yow, li nga doon wax ci Aïcha du dëgg? Kon dafa am ku la yebal, fay la xaalis pour nga yàq deru Aïcha." Omar ne ko: "Déedéet, waxuma ki ma doon waxal, du affaire Aïcha de, leneen laa doon wax." Mu ne ko: "Déet, dégg naa li nga doon wax lépp, ba nga naan ko fay ma xaalis. Xam nga lu ma bëgg nga wax ma dëgg, sinon man damay dem police." Omar ne ko: "Man police dem naa fa, parce que Aïcha yónni yóbbu na ma fa bañ laaj ma, waaye amuñu benn preuve." Omar ne ko: "Man dinaa fa dem, te bu ma fa demee dinaa leen wax li ma dégg. Même suñu ko gëmut, man dinaa xam nan laay def ak policier bañ jàpp la. Dama bëgg nag, il est temps nga wax ma dëgg, wax ma kan moo la yónni ak lan lan moo dox sa diggante ak Aïcha, ndax li ngay wax dëgg la wala du dëgg." Noonu Omar daal dina cell taxaw, mel ni ko xaw a tiit, naan ko: "Ah yow sëñ bi, bàyyi ma dem, waaye li ngay wax man xaw ma ko." Mu ne ko: "Mënuloo dem, faw nga wax ma li am, sinon kër Aïcha laay dugg léegi wax ko lépp." Noonu Omar daal di tiit nag, daal di taxaw, daal di ne ko: "Waa sëñ bi, yow léegi loo bëgg?" Mu ne ko: "Li ma bëgg mooy li ma dégg nga wax ko, nga leeral ma ko nu mu demee. Léegi kooku dalaa war a fay xaalis te fayu la. Lu mu la war a jox, man mën naa laa jox lu ko multiplier fuuf. Bu la waree jox 10 000, man mën naa laa jox 20 000, exemple. Léegi li ma bëgg mooy nga wax ma dëgg, yow kan moo la yónnee pour nga ñëw yàq daru Aïcha?" Noonu Omar daal di sëgg, mel ni ko am kersa ab diir, ba mu yàgg mu daal di siggi, ne ko: "Demba, léegi li ma bëgg mooy nañ dugg ci oto bi ñu waxtaan, parce que fii wóorul. Su ma fi taxawee, Aïcha mën na ma fi fekk wala rakkam Jaynaba, ndax fii seen côté, seen wetu kër la. Léegi bu ñu duggee ci oto bi, man dinaa la expliquer." Demba ne ko: "Loolu amul benn problème." Demba ubbil ko porte bi, moom moomu nga xam ne mooy Omar daal di dugg toog, daal di sëgg, ne ko: "Man dey vraiment li ma def nii defuma ko ndax dara, waaye dafa am mbir yu waral ma def ko, ay cause yu tax ma def ko. Man defuma ko ni ngir soxor wala iñaan wala dara, mais dafa am ay cause yu tax ma def ko. Dafa am benn xale bu góor boo xam ne wax na ma ne du ma wax turam, wax na ak man, waxante na ak man waxi gor, te sàmm naa la ma wax. Léegi en tout cas man li ma la mën a wax daal mooy li ma doon wax ci Aïcha moom du dëgg, du dëgg. Aïcha séqut ak man dara. Lenn la séq ak man mooy man daf may jaay, may jënd, client am laa bu yàgg, waaye man dama ko mus a déclarer amour, Aïcha bañ. Ba nii may waxee yow, saa bu ma ko waxee waxi mbëggeel dafay bañ, moom bëgguma. Te man du ma la nëbb sama dëgg, jamono ñu toll nii Aïcha rek laa bëgg. Ki nga xam ne nag moom dox la mission bi, daf ma xamal ne ma bis bu taqalee Aïcha ak yow, man dinaa jot ci Aïcha, dina def ay pexe, même bu koy liggéey sax wala mu jawer ko, dina ko def ba ma jot ci moom. Loolu la ma promettre ba noppi fay ma xaalis. Xaalis bi ma fay itam dafa tombeek sama yaay tawat feebar, feebar boo xam ne daanaka ci xaalis bi laa koy fajee, sama loxo jotul sama ginnaaw. Aïcha sax am na ay jamono moo ma doon jàppale, su ma amee soxla ci moom laa doon ñëw, mais dafa dem ba ci biir ma am kersa, ma jàpp ne sama soxla yi ma koy wax moo waral nangu la mbëggante ak man, ndax garab gu la sutur du la may ker." Noonu Demba daal di ree, daal di ne ko: "Billaahi, nii rek la mën a demee, parce que Aïcha mii ma gis warul nekk nit ku bon, lii sos rek la mënoon doon ak ay dil." Daal ni ko: "Ah sëñ bi, yow def nga lu ñaaw de. Imagine toi tey jii soo ma waxul woon lii, yeboo ma ci action bii nii, sama diggante ak Aïcha dafay jeex ba faw, te yaa koy waral. Te Aïcha man ak moom dañoo am projet mariage." Noonu waa ji daal di tiit, xool Omar, ne ko: "Projet mariage?" Mu ne ko: "Waaw." Waa ji daal di sëgg. Noonu Demba daal di demee ak xelam, daal di ne ko: "Waa yow, su fekkee sax li nga wax dëgg la, da ngaa bëgg Aïcha, waa léegi nit noo koy bëggee ba pare di ko yàq?" Noonu Omar daal di koy tontu ne ko man yàquma ko, dama ko bëggoon a séparer ak yow. Bu ma ko séparé wee ak yow, loolu daf may dimbale bu baax ngir dinaa mën a am xaalis bi ma bëgg, tey dinaa mën a jot ci Aïcha. Noonu Demba daal di ne ko baax na, dégg naa li nga wax. Léegi ñaata la la waaj waxoon moom la lay fay? Mu ne ko moom exemple waxoon ne dama fay 200 000, avance na ma 100 000, mu des 100 000. Nu Demba ne ko bu subaa dinaa la jox rendez-vous bërëb sàngam, ñu daje fa, man dinaa la jox 200 000 incha Allah. Mais nag leen rek laa bëgg mooy nga jox ma dëgg-dëgg ki la yónni kan la, nga jox ma source bi. Noonu ki nga xam ne mooy Omar ne ko loolu moom mën naa ko, mais du doon tey. Comme wax nga ma loolu, man jot naa laa wax lii, léegi mën ngaa dellu ci Aïssa nga wax ak moom, te nga wax ak moom moo nee baal mu baal ma, ndax man dañ maa yónni rek. Noonu nag bi nga xamee ne loolu am na, ki nga xam ne mooy Demba daal ni ko baax na, mën ngaa dem. Léegi bu subaa ñu dajee bërëb sàngam. Léegi soo ñëwee, balaa ma la jox xaalis bi, yow di nga ma leeral mbirum waa ji ki la yónni kan la ak lépp nan la demee, ak audio boobu nga xam ne mooy voix Aïssa bi nan la demee, lépp da nga ma ko leeral. Mu ne ko amul benn problème. Noonu la ñu tàqalikoo. Demba daal di taal otom dem. Waaye Demba bi mu demee këram toog agsi ba sangu, dafa daal di taal otom jubal dara kër Aïcha. Jamono boobu waa jooju moom dem na. Waaye bi nga xamee ne Demba ñëw na kër Aïcha, daal di dugg, boobu fekk na buntu bâtiment baa ngi ubbeeku. Demba daal di dugg sans muy nuyoo. Waaye bu ma agsee ci fi nga xam ne mooy chambre Aïcha bi, mooy seen salon bi, dafa daal di fëgg. Bi mu fëggee kenn fayu ko. Noonu mu daal di forcer rek dugg. Bi mu duggee fekk ne boobu Aïcha da doon julli moom ak sëram bi. Mu fekk leen ñoom ñoo ngi toog muuru julli ba toog di wirde di ñaan ndeysaan. Noonu Demba daal di toog daal di nuyoo. Bi ñu sëlmalee, Aïssa daal di gestu xool ko, muy Demba du mooyu kanam gi, faalewu ko. Noonu Aïssa pare ak Jeynaba. Jeynaba daal di jug toog daal di nuyu Demba, ne ko Demba na nga def? Mu ne ko maa ngi fi. Jeynaba génn dem. Noonu Aïssa daal di dugg néegam génnaat, nuyuwul Demba, maanaam di dox ay yitteem. Ba muy génn mu ne ko Demba, sëñ bi, bu fekkee danga ma soxla, est-ce que doo bàyyi ba ma recevoir la, parce que ins bi awma temps, damay liggéey. Noonu Demba ne ko xam naa ne danga maa mere, xam naa ne mere nga ma lool, waaye man maa fi ñëw ci sama coobare. Même su fekkee yow pare waatoo pour ànd ak man jam, man dinaa la wax dëgg, maanaam li nga xam ne moo xewoon sa diggante ak Omar moomu lépp leer na, te bëgg naa laa wax nu mu demee. Aïssa nag xam ne loolu lu intéressant la, ndax moom ak lu mën a xew mu bëggoon na tuumaal googu ñu ko tuumaloon mu leer. Noonu Aïssa daal di toog ne ko lépp leer na comme nan? Mu ne ko leer na parce que waa jii di Omar, sa diggante ak Omar moomu lépp lu ci xewoon leer na, ndax waa jooju di Omar dama doon ñëw di doxantu ci koñ bi di xool ba xam danaa la gis wala dinaa xool nu ngeen toggee, ma gis na da ngeen tëj seen place bi. Noonu la ma waa jooju di Omar daal di rombee di wax téléphone, comme si que dañ ko yónni fay ko xaalis ngir mu yàq sama diggante ak yow. Te firnde gi mooy moom waa jooju nga xam ne mooy Omar daf doon wuy téléphone ak ki ko yónni, tombeek maa ngi ci oto bi, mu romb di wax noonu, mu daal di koy dégg. Mel ni suñu borom daf maa won wax ji ma dégg ko. Loolu mooy sababu ma xam mbiri nu mu demee. Bi ma wàccee wax ak moom nag, daal di koy nax ne ko dinaa la jox xaalis. Ci la ma xamalee sax moom ne ma daf laa bëggoon, te waa ji du ko xamal ne ko su yàqee suñu diggante daf lay bëgg, maanaam daf lay am, maanaam dina ko lijjanti ba yéen ñaar ngeen nekk. Détail yooyu yëpp daf ma ko leeral. Noonu Aïssa daal di jommi tey gémmiñam ne Omar moo def loolu. Man moo xamoon naa ne Omar dañ ko yónni. Omar moom xamoon naa ne naka jëkk dañ ko yónni, waaye kan la war a doon? Noonu Demba daal di ne ko man day jaaxal na ma trop, maa ngi doon xalaat sax sama xarit boobu nga xam ne dafa fiir sama diggante ak yow, mooy ndaw soosu nga xam ne moom ma bëggoon te muy mayaa, waaye bëgguma bàkkaaru ndax vraiment nit kooku niruwuma genre nit ñu ñàkk classe yooyu, parce que kooku ak lu mën a xew xam naa ne personnalité bi weesu na def yu mel nii. Noonu Aïcha ne ah man de damaa jaaxle, man est-ce que du sama dëkkandoo yi wala kenn, man damaa xamul kan moom war def lii. Léegi yow li ngay wax nii ban preuve nga ci am, ban preuve nga mën a jox ne waa ji moo wax loolu, est-ce que bëggoo ñëwaat rek? Noonu Demba ne ko ah kay am naa preuve. Waa ji nga xam ne mooy Omar, bi ma ko dugalee sama oto di wax ak moom, dama enregistré lépp lu wax ak man.
Noonu Aïssa daal di kontaan, ne ko envoyé ma enregistrement bi ma déglu ko. Demba daal di koy yónnee par WhatsApp. Aïssa déglu ko ba mu jeex, xolam daal di giif. Mu ne ko alhamdulilah, jërëjëf Yàlla sunu borom. Waaye nag man moom, man ak yow si fi ne jeex na takk. Lii bu mu tax nag nga jàpp ne danañ continuer waat, duñu continuer, parce que yow doo nit ku baax. Parce que nit ku baax su lu mel ni amee da ngay tey ànd ak man dal ba keraa ngay mën a gis luy firndeel wax jooju. Ndax au moins nit soo ko gëmee, su la waxee dara danga ko war a gëm. Noonu dem ba ne ko man góor kese la, te it li ma dal ku mu doon ku mu doonoon ci ñeneen tamit mu dal ko, parce que li nga gis nii lu ne mën nañ ko toléré ba mu des li nga xam ne moom mooy di tromper ki nga nekkal. Loolu neexul, neexul, amul tolérance, neexul, neexul a muñ. Léegi nag boole ci tamit ak man ni ma la bëggee ak wax yooyu mu wax ne yaa koy def, te wax ji yenu maanaa lool d'après sa comportement, donte ne ni nga meree sax man xam naa ne lii moom yaakaar naa ne ay sos la war a doon, waaye nag awma firnde, moo tax rek ma gëm ko. Noonu mu toog di jéggalu lu ne mu wax ko. Aïssa moom dëgër fi mu dëgër rek. Noonu dem ba daal di wax bay jooy ne ko Aïssa jéggal ma, ndax waa ji su ma toppee kaa bi dinaa xam carrément ki ko yónni, incha allah dinaa ko topp ba mu mat sëkk. Aïssa ne ko man moom du ma tooñ, waaye ku ma tooñ lundi mardi dinaa fayu. Gis nga waa ji li ma def nii na wóor ne du seddee noonu, dinaa ko topp ba mu sës. Noonu dem ba ne ko bu ci def benn jéego, ndax waa ji soo ci defee jéego rek li ñu bëgg xam duñ ko xam. Li ma bëgg nga dimbale ma ko lenn képp la, mooy nga sarax ma te Yàlla rek tax nga bàyyi mu sedd, man dinaa gérer lépp, dinaa xam kan moo ko yónni. Su ma ko xamee ba pare nag la ci des yow nga gérer ko, loo def baax na. Noonu Demba di baab Aysa ngir mu jéggal ko, Aysa bañ. Ba noonu la ki nga xam ne mooy rakk ji Jeynaba daal di ñëw. Bi mu déggee histoire bi xam lépp, moom itam Jeynaba xolam giif na, xolam sedd na, giif na, xelam dal na. Mu xam ne magam ji nga xam ne mooy Aïcha li ñu ko doon waxal lépp ay tuuma la, waaye du dëgg. Noonu mu daal di wax Demba ne ko te ngaa dem ba beneen yoon nga ñëwaat, man balaa nga fee ñëwaat dinaa fekk ma waxtaan ak moom. Noonu Demba ne ko kon bàyyi naa lépp sa loxo, dimbale ma rek nga waxtaan ak moom mu jéggal ma. Noonu la Demba daal di demee wéyal aw yoonam, Jeynaba desee ak Aïcha. Waaye Aïcha moom bàyyiwul. Bi nga xamee ne loolu am na, Aïcha dafa daal di jug jubale direct ci police boobu mu demoon, fi nga xam ne fa la defoon, fa la porté woon plainte ki nga xam ne mooy Omar. Ba ñu woolu woon Omar, saytu ko ba xam ba jàpp ne moom amuñu woon ci moom benn preuve, ñu daal di koy bàyyi. Waaye bi mu demee moom Aïssa daf leen tegal audio bi, wax ne ki nga xam ne moom mooy copain am di Demba moo ko enregistré. Noonu la ñu daal di wooloo Demba, Demba confirmé loolu. Noonu nag la policiers yi daal di dem jëli ki nga xam ne mooy Omar, daal di koy andi. Jamono boobu Omar a ngi këram. Waaye Omar bi ñu ko jëlewaatee deuxième fois bi nag dafa tiit lool, saraxu di ñaan lu ne mu dugg ci. Comportement boobu mu amee woon taxoon na policiers yi xam ne kii lañ koy tuumaal moo ko def.
Yéen waa Sénégal, tawat te doo faju jeex na ak Serigne Abdou Khoudous Faye, tradipraticien. Da leen di dimbali ci xeetu tawat yu wuute lool te xew ci jamono, mel ni hémorroïde bu biir ak bu biti, prostate, fibrome ak yeneen ci ay xeetu tawat. Day faj itam ci wàllu alxuraan. Yéen ñi am jafe-jafe ci wàllu avenir bu baax, yéen ñi am jafe-jafe liggéey, yéen ñi seytaane jàpp wala liggéey, daf lay dimbali. Seet nag yemu cee kenn. Foo mën di nekk Sénégal ak bitim réew, da ngay jokkoo ak moom rek ci téléphone, mu seetal la, wax la say sarax ak lan moo lay saafara. Ci wàllu tradipraticien kenn mënu ko ci. Ci wàllu pajum alxuraan itam moo ci teg tànk. Li koy firndeel mooy fa mu dëkkoon 2014 ba léegi fa la dëkk, tuxuwul, benn adresse rek la am. Xam ngeen ni kon la muy def wóor na, ndax ku nekk boo ko fréquenté yaay nettali sa morom la nga gis ci moom ci ay kéemaan. Jokkoo leen ak moom ci téléphone ci 77 489 98 40, 77 489 98 40. Sëriñ Abdou Khoudous Faye, jàmbaar gi mu jàmbaar ak ni mu sellal liggéeyam ci alxuraan li tax depuis 2011 ba léegi imaam la ci ñuy jiite naafila ci jumaa ji Daaru Muxti. Jàmbaar joojee mu jàmbaar nag taxaw temm ci séddoog waa Sénégal li ko Yàlla may ci ay kéemaan, mooy li tax ma leen di fàttali ni jàmbaar la lool ci wàllu pajum cosaan, ni ki itam faj ci wàllu alxuraan. 77 489 98 40 ngeen jokkoo Sëriñ Abdou Khoudous Faye.
Seen jaaxle tàqaliko ak yéen.
Noonu nag la yoon daal di tegee loxo ki nga xam ne mooy Omar, ñu téye ko ci police bi nga xam ne ñooy def enquête bi. Waaye Omar nangu la wax, dafa mel ni dafa am ñu muy protéger. Léegi avoué na, nangu na ne moom moo def loolu ki nga xam ne mooy Aïcha, moo ko tuumaal tuuma yooyu. Nangu na yi ne loolu dil la boo xam ne moom moo def dil boobu, waaye àndu ci kenn te kenn fayu ko. Li waral mu def loolu mooy moom dafa bëgg Aïcha, fiiroon digganteem ak waa ji moo waral moo mu sos sos yooyu, waaye moo Aïcha mosuñu woon séq dara. Bi nga xamee ne loolu am na, policiers yi laaj ko ne ko: "Waa léegi audio boobu nga defoon, ndax Aïcha moo ko wax?" Mu ne waaw. Bi ko gars yi sonalee, sonal ko ba xool qualité audio bi, xam ne lii voix la bu ñu changé. Noonu nag la ki nga xam ne moom mooy xale bu góor boobu di Omar dal di avoué ne dafa am benn xaritu technicien boo xam ne dafay liggéey ci benn rajo, technicien la ci benn rajo, moom moo ko doon jàppale defal ko voix boobu. Xaritam boobu dafa bañoon sax, waaye moom moo ko topp di ko sonal ba mujj gi mu fay ko xaalis. Xarit bi ne ko: "Léegi da ngay woo femme bi, nga enregistré voix am, nga yónnee ma enregistrement bi. Léegi ci biir enregistrement boobu ci laay sukkandiku ba jël sa voix boo xam ne yow yaa ko wax, ma méngale ko ak voix wu Aïcha." Noonu la transformé voix bi artificiel, def ko ba nga xam ne dafay nekk voix wu Aïcha, waaye Aïcha waxul woon kàddu googu. Noonu policiers yi xam ne kii nag suñu ko téewee di ko gën a enquête, di ko gën a jaarale yoon, lépp dina ko wax, ndax mbir mi du moom kese, mais am na ñu ne ci ginnaawam. Noonu lañu ko téewee. Jamono boobu Demba moom am na lu ko métti, ndax bëggul woon Aïcha yëbbu waa jooju du amal police, ndax Demba affaire bi bëggul woon mu àgg ci loxoy police, ndax jàpp na ne police ñoom duñ mën a lijjanti affaire bi. Ba tax na Demba dafa jël téléphone am woo Aïcha. Jamono yooyu sax Aïcha nangu ko woon jël, waaye dafa insister di woote, di woote ba mujj gi Aïcha daal di koy jël, ne ko: "Lan la? Waxoon naa la bu ma woo téléphone." Mu ne ko: "Du dara, dara taxul ma lay woo lu dul affaire Omar boobu. Lu tax nga yóbbu Omar ci yoon?" Aïcha ne ko: "Man maa tey yóbbu ko ci yoon parce que li ma waxal moo tax, daf maa tuumaal, te man kenn du ma tooñ may bàyyi mu sedd." Noonu ki nga xam ne mooy dem ba ne ko: "Dëgg la, d'accord naa nga fayonto ak moom, waaye moment bii su demee police, est-ce que li ñu bëgg xam danañ ko xam? Kan moo ne ci ginnaawam? Loolu waroon nañ koo xam avant muy dem. Da nga waroon a bàyyi ñun ñu ma nax ko ak xaalis, jëm koo fay xaalis ba mu wax. Soo waxee nag, bu boobaa bu la neexee nga yóbbu ko police." Aïssa ne ko: "Man li may def, def naa ko ba pare, donc c'est trop tard, mënatuma ci dara." Daal di coupé. Jamono yooyu Aïssa moo ngi mer lool. Jamono yooyu ki nga xam ne mooy Maya moom mooy jël téléphone am di woote ki nga xam ne mooy Demba ngir jot ko, ndax jamono yooyu moo Demba ñoo ngi doon génn comme ni ñu leen ko waxee woon ci épisode bi passé. Waaye nag li nga xam ne moo jaaxal Maya mooy dafa gis changement amaat ci Demba. Demba dematul fenn, su koy woo téléphone du jël, nangootu la ñëw ci moom. Ndax lan? Ndax Demba léegi moo ngi trouvé waat Aïssa, moo ngi bëgg a trouvé waat Aïcha, te Aïcha rek la bëgg. Ba loolu taxoon na Maya doon woo ki nga xam ne mooy xaritam boobu di Ummi, niki noonu itam muy woo yaayu Demba ak tantam boobu. Ñoom ñëpp ñu koy xelal naan ko Demba dafa xaw a tëju jamono yii, maanaam du wax ak kenn. Su ñëwee ci kër gi, bu añee, bu ñu nuyoo pere nañ ci, bu ñu wax ak moom sax duñu faale. Moom daal mel na papaam képp lay nangoo toog ci jotaayam, donte papa ji mënta wax sax, waaye day waxtaan ak moom, di liyaar, di def yëpp. Mais man mi yaayam ak tantam bi ñu nangu ta wax ak ñun. Noonu Maya ndeysaan xaw a jaaxle lool. Noonu nag ki nga xam ne mooy Omar moom, gaa yi ngi koy fitnaal, di ko sonal, di ko duma, di ko teg ci yoon ngir mu wax. Jamono yooyu Aïssa moom dugul benn yoon ci fi nga xam ne mooy police bi. Chaque jour muy ñëw di victimiser wu, di leen wan naqar bi ak coono bi mu doon dund ci tuuma yu rëy yi ñu ko tuumaal, ak lépp loo xam ne yoon maye na ko mu def ko, ak lépp loo xam ne lu mu war a signé la mu signé ko ngir waajooju ñu teg ko ci yoon. Waajooju nag bi nga xamee ne téye nañ ko moom, Yàlla def na papaam dafa génn àdduna, yaayam la nekkal moom Omar. Yaayam bi mu ko yëgee dafa daal di dem police bi ñu ko jàpp. Moom Omar moo woote téléphone wax ko yaayam ne ko jàpp nañ ko, téye nañ ko. Bi mu xamee ni kaa bi demee, moom yaay Omar moomu ñëw na ci Aïssa jooytu, daal di saraxu Aïssa ngir Aïssa jéggal doomam bi nga xam ne mooy Omar ngir ñu bàyyi ko. Aïssa ne ko: "Sa doom bi day bi may tooñ boobu yëgoo ko. Léegi nag dëkk bi ñoom xamuñu ko tooñ ku fayu la ñu xam. Sa doom bi daf maa tooñ ndax daf maa waxal lii ak lii ak lii.
Jamono boobu maa ngi am ko ma doon bëgganteel ba mu may waaj a takk, looloo tax mu yàqu. Yaay Omar daal di jommi ne ah, man de jaaxle naa ci xale yi léegi, man loolu yëguma ko, musuma xam ne Omar dina jëf-jëf ju ñaaw ji. Omar ni ma ko yaree, Omar war naa def lu mel noonu. Ay ak yow ni nga nekkee waayam, ndax wax dëgg Yàlla Omar ba mu gëjee ndekki ci suñu kër gi yàgg na. Saa bu xëyee balaa dem liggéey fii lay jaar ndekki ba noppi ci yow. Noonu ki nga xam ne mooy Aïssa daal di ne ko ginnaaw Yàlla Omar moo tax mu tëj sama restaurant bi, jaayatuma. Noonu yaay ji daal di am kersa ne ah, Omar de tooñ na la, wax dëgg tooñ na la, waaye nag may sàkku rek loo am ngir mën koo jéggal ci occasion boo am ngir mën koo jéggal rek jéggal ko. Noonu Aïssa ne ko baax na, léegi demal nga waxtaan ak moom yow en tant que yaayam, nga ne ko comme yow moom rek nga am ci doom te moom nga yaakaar te baayam dafa génn àdduna, wax ko ne ko na bàyyi ñi muy aar di leen protéger, ñooñu ñoo ngi ci biti te ñoo ngi ci seen jàmm. Kon moom na jéem a avoué wax ñi ko yónni ñan lañ. Su waxee dëgg bi, billaay man dinaa dem retirer plainte bi te dinaa ko jéggal. Bu jaroon sax fay avocat ngir ñu bàyyi ko, man dinaa ko def, lu ma mën dinaa ko def, waaye na ma setal ba ma set wicc. Ginnaaw bu mu nangoo ne man li mu doon wax amul, waaye na wax kan moo ko yónni, ndax lii Omar defee ko ci pexem, am na lu ne ci ginnaawam. Ndax ki nga xam ne mooy Demba sa ki ma doon bëgganteel wax na ma ne dégg na muy waxanteeg téléphone koo xam ne moo ko waroon a fay xaalis te kooku moo ko yónni, kooku lu lay bëgg a xam kan la. Noonu la yaayu Omar daal di wax Aysa ne ko bu na sa xol sedd, su ma jógee fii direct police balaa dem, dinaa ñaan ngir ñu may ma ma gisante ak moom, waxtaan ak moom. Comme defeere guñ ko, su ma waxtaan ak moom, moom dina wax incha Allah. Ndax Omar moom xaw ma kan la kan lay bañal de, waaye man mi yaayam du ma bañal, ndax man rek la bëgg. Noonu mu ne baax na, amul benn problème. Noonu la yaay Omar daal di demee ca police ba. Daanaka bi mu xëyee yenn na fa ba ngoon mënta gis Omar, mu toog fa rek, moo ko jëndal ndékki, moo ko jëndal añ, moo ko defal lépp. Bi nga xamee ne toll na ci waxtu bi mu war a gisee ak doomam, nga xam ne bu ñu xëyee ci la ñu war a déférer Omar yóbbu ko fi nga xam ne mooy tribunal ngir ñu jàllale ko police ba jour bi ñu ko waree àtte. Ci la ki nga xam ne mooy maire bi nag daal di fexe gis doomam, ñu ubbi ko, mu toog waxtaan ak moom, ne ko nag bii mooy suñu gise bu mujj ci boo nanguwul lii, ndax li la dal yépp yaa ko teg sa bopp. Ñi nga xam ne ñoo la yónni fay la xaalis ak lu ñu la mën a fay ci xaalis bu doon ay millions, sa liberté moo ma ko gënal. Waxal dëgg ji kan ak kan ñoo la sant lii. Su ko defee soo waxee dëgg bi, xale bi dina retirer plainte am, loolu la moo xale bu jigéen bi, te su boobaa jàmm dina doxaat seen diggante. Mën naa dem sax ba yow ak moom ngeen nekkaat. Noonu yaay ji ndeysaan jëfandikoo xelum wayjur, daal di waxtaan ak moom ba convaincre ko. Omar daal di jooy ndeysaan, daal di ne ko yaay, ñi ma yónni protégé wu ma leen, waaye dañ maa fay xaalis bu takku ngir ma noppi, te xaalis boobu yow rek laa ko yéene woon, loolu moo tax. Waaye nag comme wax nga lii, dinaa wax dëgg jëpp mu leer. Noonu la maire bi daal di dégloo ki nga xam ne mooy Omar. Omar daal di wax dëgg ji. Jamono boobu commissaire bi, maanaam ki nga xam ne moom moo jiite woon mbir yooyu ci police ba, woo nañ ko moom inspecteur bi, mu ñëw toog, ñu toog waxtaan, moo wax yaay ji lépp, avoué lépp. Bi mu leen expliqué lépp, ñoom dañoo téye seen gémmiñ sax, dañoo jommi. Affaire bi day na jëlee kaw lool ndeysaan. Noonu nag bi yaay ji demee, bi yaay bi jotaay boobu noppee, Omar delluwaat ca giri ba ñu tëj ko. Léegi xelam giif na, xolam giif na, xelam dal na, ndax li mu dencoon génne na ko. Noonu la ñu woolu Aïcha téléphone ak ki nga xam ne mooy Demba, ndax ñoom ñëwoon nañ fa ngir bëgg a xam li xew, ndax ñoom la ñu tooñ. Ñoom ñaar ñëpp, Demba jógee këram, Aïcha jógee këram, ñu dajee ci police bi. Jamono yooyu yaayu Omar ma nga fa. Bi ñëwee toog, inspecteur bi ñëw daal di waxtaan ak ñoom. Noonu ñu laaj Aïcha. Aïcha ne waaw, man de li ma bëgg lenn képp laa bëgg, mooy mu wax. Su waxee ñu retirer plainte bi, man dinaa retirer plainte bi te dinaa ko jéggal. Noonu inspecteur bi wax Aïcha ak Demba ne leen wax na, leeral nañu lépp, daal di leen expliquer li nga xam ne moo xew. Waaye Demba moom dafa daal di jug taxaw, daal di téye gémmiñam, jommi ni waaw, diw moo may def lii. Affaire bi jëlee ko kaw, bett ko lool, mu nekk loo xam ne xel mënu koo xalaat. Demba nag daal di jommi, même Aïssa sax dafa tiit. Mais àdduna moo lëndëm, nit a lëndëm. Kon kii li mu def yépp ñii ñoo ne ci ginnaawam. Noonu nag ndeysaan La ki nga xam ne mooy Demba am déception lool ci mbir moomu, waaye am kersa lool ci kanamu Aïcha na mu comporté woon bi nga xamee ne lépp leer na. Ca Yàlla, mu nekkoon lu doy waar lool. Fi leen yemale épisode 12 bi, ñu jox leen dig daje épisode 13 bi ci lu yàggatul dara, incha Allah. Jërë ngeen jëf.
Abonnez-vous sur Scène Production pour ne pas manquer des histoires et films très intéressants. Scène Production Islam Sakanam.